Que l'étudiante portait une grossesse à terme. Di bokk vraiment ci info yi nga xamante ni tey partagé nañ ko bu baax a baax ba tey ci réseaux sociaux yi. On va aussi parler de l'affaire Azoura Fall mi nga xamante ni démb dafa doon def ab live, daal di ci saaga njiitu réew mi fi nekkoon Macky Sall, ay saaga yu métti ak ñëpp ñi nga xamante ni ñoom la àndaloon, bokk na ci Mame Mbaye Niang et cetera. Alors naka noonu rek, le procureur de la République Ibrahima Ndoye moom daal dinay autosaisir. Et puis tey pratiquement site internet yu bëri ci la ñu ñëwaat di wax ni les propos que Azoura a tenus lors d'un live sur TikTok pourraient lui coûter cher dans une vidéo devenue vraiment très virale ci plateforme digitale yi. Ñu ci bëri sax dem bay comparer kàddu yi nga xamante ni njiitu réew mi yëkkati woon na ko, dem bay wax ni képp ku fi saagaati, yoon dina dal sa kaw, parce que kenn amul droit toog sa kër taal sa live di saaga ay ndey. Et on a aussi vu en parallèle que Azoura injure publique la daal di def. Ab procédure judiciaire pourrait donc être engagée contre Azoura Fall qui devra répondre de ses propos devant la justice. Sur la page de Abba Bakrin, il pose une question, à savoir est-ce que est au-dessus de la loi? Ak lu ñu ci mën a jàpp rek, coowal Azoura ak saaga yu métti yi nga xamante ni moom la doon saaga démba ak yeneen créateur de contenu digital yi, contenu yi ñu ci def mu ngi wéyandi tout de même di alimenter énormément de discussions ba tey ci plateforme digitale yi. Saaga yi nag mënuma koo teg parce que man moom, xam nga, man du may faral di déglu lu ñaaw, di teg lu ñaaw, di yooyu du ma koy faral di def daal. Waaw, man nay neex rek, nay neex, nay rafet, mais bu ñaawee dama koy bàyyee, du dëgg. Mais Azoura daal, loolu ci mën a jàpp daal, wax na lu ko neex moom Assane Gueye moom. Leneen loo xamante ni itam gis nañu muy def xëy la chronique, mu di accident ba am fële ca Vélingara. Il faut dire que un enseignant a été arrêté pour avoir annoncé benn bilan bu toll ci 8 mort. Moom nag ci réseaux sociaux yi la bindoon ne le bilan, huit personnes ñoo ci perdre seen bakkan. Mooy accident bi amoon Vélingara, bus bi entré woon en collision ak bus bu ndaw bi nga xamante ni dafa yeboon ay élèves pour ñu dem defi ji visite pédagogique. En réalité, deux personnes ñoo ci ñàkk seen bakkan, mu am lu tolloog 20 blessés. Lui nag, il avait annoncé en parallèle que huit personnes ñoo ci ñàkk seen bakkan. Naka noonu nag la ñu ko daal di convoqué fële ci gendarmerie bu Vélingara, placé ko en garde à vue pour diffusion de fausses nouvelles sur instruction du procureur de la République près le tribunal de la grande instance de Kaolack. Moom nag, il pourrait être déféré tey ci mardi bi en compagnie du chauffeur du camion impliqué dans l'accident. Loolee nag waa Seneweb ñoo ko daal di xamle. Ah waaw, nay leer rek, bu ñu doon def nii ñëpp fausse nouvelle, fausse nouvelle, parce que fausse nouvelle day dem ba fausse nouvelle day ñëwaale sax ci man mii di ko jottali. Imaginez bu ma liiroon ne accident ba huit morts la am, kii fu ñu ko yóbboo Vélingara dinañ ma yóbbuwaale Kolda. Vraiment, il faut beaucoup de fact-checking aujourd'hui sur les plateformes digitales, mais en parallèle aussi il faut énormément de vigilance sur yenn ci ay informations yoo xam ne dañ koy joxe. Xew mii boo xamoon ne boo joxee, boo nee huit personnes ñoo dem fanaani ca gendarmerie Kolda ba, xam nga doo wax sax li dem dëggantaan, dangay naan patt maalu. En plus, depuis quand les enseignants ou les professeurs donnent des informations? Laissez ça aux journalistes, c'est important. En tout cas, info bi mi ngi wéyandi di alimenter énormément de discussions ba tey ci toile bi. Maire yi nga xamante ni ñooy faral di def ay avec, maanaam ay cotisation la ñuy def boole ko mu bëri, ay fête bu jotee comme ay Pâques, ay Korité, Tabaski et cetera, Noël, fin d'année, ñu tas ko seddoo. Te cette fois-ci nag ab fait divers la, parce que aujourd'hui ay maire dañu sàcc seen 10 millions tontine Tabaski emporté. La vidéo est drôle, mais vraiment aussi ça fait mal à la fois. Mën nañ seetaan maire bi.
Penda Fall mooy sàcc bi, ku ko bañ mooy sàcc bi. Ak kii xulle Matar, xulle Matar Dia, Matar Dia la yebal keroog ci dëkk bi la yenu di traîner di diglul, ci dëkk bi la nekk di traîner. Man bëggum jëmm laa, lu may wax day leer. Keroog ba nu ñëw ñoo ngay sangoo fee, ñun man fooguma ko ndax ñoo ngi ataaya. Man nee naa leen bu ngeen ma woon ataaya ya laa koy tuur. Dégg nga, ñu toog fee ñu yuuxoo, ma seen xale yi lasa lasa las, waxuñu sàccee de, dañ doon yuuxoo. Ma wat damay itam yuuxoo aw nii dee ni ku dee la, man ku dee sax laa ko tegan, ma yuuxu aw nii. Waaye gis nga Penda Fall, ñu bañ ko mooy sàcc bi, ñu bëgg ko mooy sàcc bi. Dégg nga, ki nuy wax nii la tudd, Seex Jaw la tudd. Seex Jaw mu nga dëkk Tiwaawan gee, mu ànd ak moom. Gis nga Penda Fall.
Penda Fall rek lañ ci jàpp.
Penda Fall buñ ko woowee Sama càmmoñ jóge na Côte d'Ivoire ñëw. Penda Fall, sama càmmoñ jóge na Côte d'Ivoire ñëw yor portable bu seer, lem ci 6000, paaka lan ko teg. Ñu ko ajal say loxo, maa ji loxoom ba ni ñëw ni nii. Ma ne moo yaay kii lan lay def bay biccee loxoom yi? Mun ma dem naa agresseur. Gis nga ñu bañ ko mooy sàcc bi, ñu bëgg ko mooy sàcc. Man nag man sama alal ji mu sàcc moom magum jëmm laa, damay fortaatu rek. Xam nga ren du ma xutti, du ma xuttil sama njaboot na man xar du ma ko am aw bëy ndax sax xanaa sax du ma am loo jëndu bëy, aw ma dara man.
Ayca, ñoo ko gisandoo. Maire bi nag nee na Penda Fall sàcc bi, ma jaaxle. Penda Fall kaay wuyu. Penda Fall ak kii Dia ak ki mu wax Abdou Dia, xaw ma Abdou Khoule. Maire yi dajale ba am 10 millions. Tabaski le 7 juin la. On est aujourd'hui le 6 mai. En moins d'un mois ngeen jël xaalisu maire yi ne ko toññet yóbbu. Xam nga lii ñaaw na, maire avec ji lii ñaaw na Formose. C'est vraiment dommage hein. En tout cas, on espère vraiment que ñi def ñaawte fii, yoon dina leen gaaw a teg loxo, parce qu'il faut dire que lii itam ñu ngi koy waxtaanee bu baax a baax ba tey ci réseaux sociaux yi. On va aussi parler du Met Gala 2025. On a vu démb pratiquement guddi gi yëpp moo accompagné monde bi, moo xam fii ci Sénégal ak ci àddina wërngal képp. Thème bi nag nekkoon comment les noirs s'habillaient en classe avec des tailleurs, ah, ak ay costumes yoo xamante ne nii c'était bien taillé. Alors lii nag gis nañu vraiment ay costumes yu rafet, gis nañu ay tenues yu extraordinaires, gis nañu aussi Rihanna qui était sublime. Mais Rihanna nous a dévoilé encore une fois aussi qu'elle était
WhatsApp, Instagram, Telegram, Facebook, TikTok, Twitter. Diggante Mia Guissé ak Jamra, Badara Gadiaga dikk na ci de. Waaw, Badara Gadiaga wax na ci lu baree bari da ba mu janoo ki nga xam ne moom mooy Mame Matar Gueye. Jamra daan nay biral kàddu, nee na ko nag lii daal métaphore képp la, lii mu def laax, li mu def métaphore la, jarul laax woolu laax. Waaw, mu ne nag ku ne xam ne rii mbax papax de. Waaw, coombaay moo ko fi woyoon, te nag ki nga xam ne mooy sa pointure Secka woyoon na ko fi, ñu baree bari woy nañ yu ñu mel. Dama ni kon nag lii nag jarul woolu. Waaw, Secka daal di biram kàddu, nee nag lii Mia Guissé def laa, dama ni jarul woolu laa wax, te lii dara nekku ci laa wax, dama ni dara nekku ci. Na waa Jamra nan bàyyi laax nit ñu way, te nag artiste warul am limite laa ne, ah, artiste warul am limite, loolu moom mooy dëgg. Waaw, loolu la Secka wax. Secka ne nan bàyyi artiste laax ñu way. Waaw, Secka ne dama ne lii Mia def, dama ne dara nekku ci laa ne, ah, mi ngi loolu nag nan ko bàyyi xel bu baax a baax a baax. Natt yi cey, natt yi ci réew mi, dama ne képp xam yor nga natt laa wax, wala nga yor la avec, dama ne tiit nga laax, càcc gaa nga mel ni tulleek male. Ah waaw, képp xam ni yor nga avec daal, na nga xam bu baax a baax la ngaa def, ndax nag càcc gaa nga mel ni tulleek male. Gisal maam Khady mii, maam Khady Ndoye mi daal ay millions yu baree ba lañ ko yóbbul. Waaw, ay millions yu baree bare daal lañ ko yóbbul. Yéema nie boo xam ne fokk na rek wees na ko. Pape Sarr moom nag daal nay woolu nag sëriñu ki nga xam ne mu daan ne ko nag indil oto bi, oto bi xanaa war nga ko mën a indi nag. Waaw, mi ngi noonu. Loolu nag nan ko bàyyi xel bu baax a baax. Daa war ko fas yi tiit nan de. Waaw, ndax it nag kii nag moom daa ñëw fekk ñu lay aw fasu xaritam. Ah waaw, nag nee na nag mbaam gàtt na waaye ci jur gi la. Waaw, dama ni nanu bàyyi suñu fas yi, ndax ñun mooy suñu teraanga, dañoo jóge dëkk ba ñëw fii ngir liggéey laa wax. Kon nag nan bàyyi xel loolu baax a baax a baax. Tey lii doy na waax léegi si kay bu suba ak jàmm.
Merci beaucoup Mbaye Karim. On se retrouve demain inchallah ci troisième numéro bu semaine bi. Aujourd'hui sur la page de Annabelle Piqueur, ñëwaat na di wax ak ñun ci les personnes toxiques.